Ummi barke Sëñ Bamba.
Jërëjëf gars yi, ñu jàll ci revue de presse 100% lutte bi.
C'est jamais vu ça.
Ñu commencé ak sunu làmb. Sunu làmb ñoom lan la ñu woon? Ñu ne Albourakh Events a donné une avance au Tarkinda. Siteu attend le vainqueur de Gris Ama pour le 30 juin. Bougar, Gris Ama nee na Siteu mu ngi xaar Gris Ama du 30 juin.
Siteu mu ngi xaar Gris Ama pour le 30 juin. En tout cas bu fekkee ku si mënti daan, combat bu neex la. Waaye yaakaar naa ne diggante Siteu ak Ama Baldé, ku ko tëgg tëgg combat bu neex. Ku ko tëgg tëgg combat espoir.
Siteu Ama.
Ku ko tëgg tëgg combat boo xamante ne tey vraiment tey combat challenge lay nekk.
Dëgg la.
Parce que ñaari mbëri ku si nekk da ngay drainer foule. Te Ama Baldé dañuy naan gaynde mer la fanaanoo. Jamono ji nag mu ngi Italie su ma juumul di entraîner, di waajal digganteem ak Gris Bordeaux. Siteu aussi dafa mel ni nekk fii, mu nga États-Unis moom tamit. Xam naa mu ngi waajal di li ñuy naan daas fanaanal. Kon incha Allah dinañ assister combat bu neex ñoom bu fekkee ñoom ñaar daje. Bu fekkee moo Gris Bordeaux la aussi, day nekk rek diggante grand contre petit. Aussi dinañ gën mën na neex.
Ah, ndigal Siteu attend vainqueur Ama Gris Ama daan na nga si.
Non, lamb yu neex la moom, parce que cour de grand bi li ñuy wax rek, ku fa xas ba dugg moom, même boo daanoo tamit fa nga mën a bëriwaat quoi.
Fa nga mën a bëriwaat.
Te Siteu bu fa dayoom ak Issa mbooloo may na ko quoi, ndax kenn ëpp ko fa mbooloo.
Dëgg la.
Mais moo Ama Baldé, li Bakar wax rek, ku ko tëgg moom arène nationale dina teel a tëj.
Yow boobu moo la dàqal.
Boobu moo ma dàqal wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw, Siteu Ama moo ma dàqal.
Yow daal Siteu Ama ak Siteu Gris bu la gënal?
Maa ngi remercier Ama Baldé, di remercier Siteu, ndaxte Siteu nekk na booy boo xam ne.
Waxal ci micro bi.
Ndeysaan sama fils la nag.
Siteu.
Waaw, ak Ama tam sama fils la tamit. Siteu bu may fekk Mabati Birahim Ndiaye, waaw, bu ñëw ne day bindu, gars yi ne ko booy doo bindu. Ma ne ko booy bu gars yi wootee Zamba Paul nga dugg ma yokk la fi nga bëri par force te dafa bëri. Siteu am na ñoo xam doo ko communiquer, da ngay xam ba tax am ñoo xam ñoom moom communication bi ñoom da leen arrangé. Mbapatu Mbaye Gueye Fass Mbao fa la fekk gars yi bu bëree ba pare, gars yi jëkko naan di ko taxal fi ba kenn laal la. C'est que lu passé passé na. Kon booy bu sérieux la, day jàppale ay rakkam, di jàppale ay magam, di jàppale ay waa këram. Ama tamit moo ngi def loolu. Ndax Ama maag ñu mama maag moom démb la woon. Ak Malo Seras ak Géant. Géant combat bi mu jëm maa ko doon indi arène bi. Bu muy daan Malick Niang stade Demba Diop. Modou Lo indi ma Malick Niang, ma indi Géant. Géant daan ko jël bu rëy. Géant di jooy, ma ne ko defal ndànk kaam léegi ma am léegi mu commencé lekk ay millions, ndax am naa si yow yaakaar. Ñu dem kees moo ko Adama Diouf. Adama Diouf yóbbu ko ardo trois fois xaw ma quatre fois, ma ne ko sampul yaay daan. Géant daan di jënd ay kayitam dem États-Unis, sant Yàlla.
Jërëjëf. Mbaye Kalom, Siteu Ama wala Siteu Gris?
Wax boobu.
Siteu.
Siteu Ama wala Siteu Gris bu la gënal?
Siteu Ama, Siteu Ama de combat la moom.
Combat la.
Combat bu neex la.
Combat bu neex la.
Combat bu neex bu taxawee.
Waaw.
Amateur dañ gis seen bopp.
Waaw.
Waaw, combat bu bopp la. Waaw, baax na quoi.
Ñaar kenn ku ne jar nga 500 millions.
Boucar, toujours si waa sunu lamb. Sunu lamb nee na hommage aux femmes, Boy Jules ak Agogo. Tey la si mercredi bi. Ah, Boy Jules mooy bëre ak Agogo, car rapide di bëre ak Cosaan Diané, assurance di bëre ak Bébé Eumeu, Camino di bëre ak John Sina, Boy Melax di bëre ak Deko Cric, Yaakaar di bëre ak Mbës 2 bu école Balla Gaye, Bébé Ama bu Yëmbal Marin di bëre ak Boy Era bu ANSP Ngariñ, Ñamali bu Nene di bëre ak Sen Taxi, Papa Kara di bëre ak Fils de Mbacké, Laas Jëmbal Mboolo di bëre ak Fils de Diaby. Journée bi nag Ousin Production moo ko tëgg tey si alarba.
Ouzin moo ko tëgg, mu nekk journée sargal jigéen rek. Parce que dara grand combat bi Néné Fatoumata Tall moom lañ ko tuddee. Yaakaar naa ne borom géejawaay, borom golf ak li ko wër aussi, nekk jigéen ju mën góor. Diggante ak Ouzin aussi, ku ne xam ne mu nekk diggante bu yàgg. Ouzin di ko sargal tey ci bés bi, mu war a nekk bés bu neex a neex a neex, macha Allah. Waaye combat spécial bi aussi mu jagleel ko aussi jigéen ñi nga xamante ni tey ñoo nekk fële sa arène nationale, vraiment tey di ko saytu, di ko defar, di ko nettoyer. Ñoom tamit Ouzin di leen di rendre hommage, parce que ku ne xam ne tey si mois de mars lañ nekk, te mois de mars moom mooy weeru jigéen ñi. Kon xam tey am nañ yaakaar ne dinañ assister journée bu neex fële sa arène nationale.
Ndigal di nga dem tey journée bi.
Waaw, mbës de boobu booy suñu booy la. Si bëre incha Allah maa ko naa fa dem incha Allah.
Mbës.
Mbës.
Mais mbës kooku war nañ ko dinaa ko invité seen coach.
Waaw. Mbës, waaw, coach.
Dafa def si làmb, il faut gars yi Sonn si yéen.
Waaw, yàgg naa sonn ci gars yi trop. Moom kii booy bi moom la tuddee boppam.
Moom la tuddee boppam.
Kii Lamine Golo moo ne ko mbës laa lay tuddee.
Ndeysaan.
Parce que moo ko delloo njëkkal quoi, tuddee ko mbës waaye.
Mbës waa géej waaye dañ ko war a taxawu bu baax a baax.
Non, amuñ fayam quoi, wax dëgg Yàlla, parce que depuis loolu bi muy nekk mbër ba xale ba léegi mu ngi si géej waaye te ku am combat nag moom mi ngi sa ginnaaw.
Amu leen fayam, Yàlla xam na loolu. Ndeysaan. Mu xam lu bari te noppi.
Waaw. Kenn dëgg ko si dara, da nga ñëw sax di ko laaj wala ñu def li ñoo waxtaan, mu ne noo garaawul, wax leen rek.
Bariwul wax. Wax leen rek.
Waaw, moom day jëf rek.
Ndeysaan. Donc mbës moom dinaa ko invité. Boucar war nga xam mbës. Mbës coach école Balla Gaye.
Waaw, mbës, waaw, mbës ku baax ngi noonu, war ko invité.
Dinaa ko invité fii.
Ku baax ngi noonu.
Mu sama xarit la.
Waaw.
Dinaa ko invité fii. Donc tey gars yi xaar leen journée bi tey fële ci arène nationale, diggante Boy Jules ak Agogo, organisé par Ousin Production.
Bu ñu jógee foofu, dañuy dem record boobu, Boucar, parce que promoteurs yi dañu réunir woon, je pense lundi la woon, ah. Mooy barki démb. Ñu ne FONGIP et Microsen ont utilisé notre image pour se faire connaître. Donc loolu la waa promoteurs yi wax, nee nañ FONGIP ak Microsen dañuy utiliser seen image pour ñu gën leen xam.
Waaw, parce que bon, loolu la mën a nekk rek. Man bon, man moom li may wax la rek, tey promoteur yi ku si nekk tey da nga doon jaayante, di tëgg làmb, di jaayante ak sa maigre moyen. Kon boo demee tey si régime boo xamante ni tey def nañ presque 11 ans voire 12 ans. Tey da nga daan gis làmb ñu ne drapeau président, drapeau président assemblée nationale, drapeau premier ministre, drapeau ministre de l'intérieur, drapeau, xam nga, drapeau yi bëri, drapeau maire de Dakar, drapeau yi.
Waaw.
Mais loolu yëpp ba Macky Sall ñëwee ba tey gisuñu ko, amul.
Dëgg la.
Macky Sall tey si gouvernement am tey ñëw néew na ñi ngi fi daan gis ñu ko leen tuddee di làmb, bëriwul.
Dëgg la.
Ay Matar ba nga daan dégg, drapeau Cheikh Kanté, ay docteur Macoumba Diouf, xëy na ñooñu sax ngay dégg ñu leen di tuddee ay làmb. Te ñooñu xëy na dañ nekk ay nit làmb tax nekk peut-être dëkk si région séeréer.
Dëgg la.
Kon ñoom tey bu ñu ñëwee tey, pour man tey ñu nax leen, use leen, bon, amul problème. Ñoo fi nekk nag tey di yuuxu, di lal, di lamantewu. Waaye man gëw ma ne tey xaalis boobu noonu tey dina si jot. Wala même bu si jot aussi, ça sera trop tard. Parce que bañ leen recevoir, promettre leen ñu ne dina am suivi, depuis lors gars yi pour man dañ leen politiquer rek, use seen image. Te bon, comme que ñoom ils ont été un peu naïf, ni ma ko mën a waxee entre guillemets tey, ba gëm ñoo xamante ni tey ku leen xam-xam ne gëmuñu làmb aussi, yaakaar naa ne tey ñoom ñooy payer les pots cassés rek.
Iba Kane, Maa ngi jégalu, damay lancer benn message. Keroog président Macky dafa boole ak Amadou Ba. Yaa ngi pour mu am affaire yu may lijjanti quoi.
Waaw.
Parce que bu ma tuusee noonu ba animé noonu, xam rek. Laaj bind benn lay bi ne ma yaa naa la boole sa waay. Amadou Ba, dem naa këram.
Mooy bu 8 mai boobu.
Waaw, yaa ngi dégg, waaw, dem naa kër ba am benn somme bu ma jox.
Somme bi ñaata la, bari woon?
Waaw, non, somme sant yàlla quoi. Léegi nag boobu Macky dafa ne pour mu liggéey dem ay matériel musculation jox ma ko. Waaw, la ko wax ko man maa ngi lancé waale message si loolu noonu quoi. Tey bu ñaawoon yëpp du am.
Dëgg la.
Ñoom xam nañ man nit Ablaye Wade laa. Mais ñoo bëgg seen bopp. Am de man tamit nag fi ma laa bind kayit jox ko mi ne boole naa ko Amadou seeti naa ko nag, mais ba boobu am na xel koy motul. Dëkk bi fu mu toll da ngay bàyyi mu set. Mais bu ma demee kër mu recevoir na ma, jabaram nag nekk ku baax nag. Teral ma waaw, ma dem ni ma yaaw léegi sa bagage yooyu président wax la dinaa si taxaw. Léegi am tey lii am problème. Léegi am na xam xel koy motul, xam dëkk bi dafa toll foo xam ne si wàllum élection ak xeex kii yooyu foog jël ko sa temps, te xam naa loolu weesuwul. Sama diggante Ablaye balaa mën a jot, toog naa un an 3 jours si soog a jot. Keroog bi ma si jotee kii nga ko gis nga loolu nga wax drapeau Souleymane Ndéné bëri naa ko, Pape Samba Mboup, Madické Niang, Samuel Sarr, ah Farba Senghor yëpp amoon na fi. Ba si Macky Sall mi, Macky Sall bëri na drapeau ñaari yoon xaw ma ñetti yoon. Fatick damay tiis mu wàcc may ma xaalis Batere.
Batere.
Mu di ko woyal ne ko Batere na yegg si, na yegg si, monsieur le président na yegg si. Moo tax kooku communication.
Da nga ko doon wax na yegg si.
Na ñëw.
Batere na yegg si.
Mu ne ma yaaw téye barke Saati Fatick. Fatick. Muy nekk premier ministre si Ablaye Wade nan nii. Wilaay bi joxe ma toj Fatick. Ak yeneen ak yeneen yoo xam jarul wax. Moo tax anamu tey sant yàlla naaj.
Dëgg.
Wasalaam, kon boog maa ngi ñaan yàlla Sénégal am jàmm.
Am jàmm.
Liggéey bi yokk lépp naa tubaab. Seen site internet bi tamit yàlla na yokk ci réussite.
Loolu fin bi nga koy wax.
Yàlla na ko ñëpp di seetaan.
Parce que dañu war a dugal digal. Donc ñoom tamit toujours si waa Record dañu ne depuis l'annonce du président, les promoteurs n'ont reçu que daal. Donc ba léegi, depuis 8 mai ba léegi gisaguñu couleur xaalis bi. Le ministère des Sports n'a pas fait le suivi. FONGIP et Microsen ont gagné en notoriété grâce aux promoteurs. Boucar, di lay jox information, Assane Ndiaye day fêter ses 20 ans en tant que promoteur le 27 juillet. Le 27 juillet mu tëgg Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Donc ce sera pour les 20 ans du promoteur Assane Ndiaye et le Baol Production.
Pour ces 20 ans, Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ni tey moo di Moussa Ndoye, vraiment combat bu neex la. 20 ans, c'est pas 20 jours. C'est pas 20 mois, macha Allah, ku ko def ci làmb.
Fekke naa 20 ans yëpp.
Waaw, ku ko def.
Jàmbaar la woon.
Waaw, ku ko def xam nga ne def nga carrière. Ku ko def vraiment, c'est 20 ans de labeur, 20 ans de sacrifice. Ah, vraiment 20 ans d'effort yoo xamante ni tey mën nañ ne peut-être ak passion inouïe boo xamante ni tey da nga koy am ci làmb. Moo mën a tax nga toog 20 ans ci làmb. Kon ñu ngi koy Ñu ngi koy ñaan.
Xanaa moo ren 20 ans yi dafa bari. Ndiaye day fêter ses 20 ans.
Waaw.
Yaawu Jaal mi fêté na 20 ans.
Fêté na 20 ans ren, waaw.
Man samay 20 ans ci presse bi, ce sera le 30 mai.
Le 30 mai, incha Allah.
Te incha Allah fii laa ko bëgg a fêter.
Incha Allah, ak Lutte TV.
Fii si Lutte TV, incha Allah, le 30 mai 2024.
Incha Allah rabbi.
Donc il y a aussi arène nationale, Boy Paul Kiba Boy Joola, loolu démb la woon.
Démb la woon, waaw.
Fële ca Kaolack, Abdoulaye Diagne dafa jox parole ki nga xam ne moom mooy ordinateur, nee na: je me prépare pour les qualifications aux JO qui auront lieu en Égypte.
Waaw, fekk naa leen démb arène nationale, ñu nga fa.
Waaw.
Regroupement di waajal li nga xamante ni moom mooy di si lutte olympique yi. Su ma juumul. En tout cas am na solo aussi, même Bira aussi, président CNG, démb dégg nañu au téléphone.
Waaw.
Mu ngi may xamal que ne aussi am nañ aussi ay coach sax yu jóge ba Russie, ñëw di tàggat gars yi, parce que comme que championnat Jeux olympiques day ñëw.
Paris war na am 2024 ak Jeux olympiques de la jeunesse yi war am fii nii. Loolu yëpp tey pour nga préparer ko, tey foog nga heure bii nga commencé war a tàggat xale yi, tàggat mbër yi, tey ñu miin lutte au tapis boobu noonu, tey tàmm mën a miin règlement bi, assimiler ko sax as tuut wala am ci quelques notions. Daf si am solo. En tout cas daal gis nañ leen fa ñu ngi waajal te bon am nañ ci ñoom yaakaar. Xëy na rek souvent li ñuy déplorer muy souvent conditions yi fa mbër yi di nekkee. Te loolu yaakaar naa depuis lors gars yi dañ koy déplorer, mbër yi di ko déplorer, te mbër bu ko wax mu jëm kaw, gars yi woo la menacé la. Te aussi mënoo jël mbër. Te mbër bu mel ni ordinateur, mbër bu mel ni sox nga xam ne bu leen neexee chaque week-end ku si bëri di nga naru. Parce que lu mu néew ne mën nga bëri vendredi, samedi, dimanche, lundi yi moom ku ne xam ne tey côté ndox bi dañuy tëgg chaque lundi dañuy am làmb. Ku fa dem mën nga naru am la yóbbu sa kër. Nga jël mbër boobu nag te yóbbu ko arène nationale. Non seulement conditions yi fi muy tëdd normalul, lekk bi normalul, ndekki bi normalul, añ bi normalul, reer bi normalul, te loolu yaakaar naa ne du yoon. Te ñuy waajal ay compétition. Tey ko loolu tey dañ ko war di budgétiser. Mbër yi, parce que dafa am volet social bu ñuy am. Dañuy am seen kër war fa joxe dépense ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon mbër bu ñu jël di la yóbbu te war nga mën a am, war nañ la mën a teg ci condition yi bien daal.
D'accord. Bu ñu jeexalee Record, dañuy dem L'Observateur: lutte avec frappe, adversaire de Eumeu Sène, Sa Thiès est le piège de la revanche par procuration, parce que revanche par procuration lay jël. Parce que Eumeu Sène daa dugg kër Balla Gaye dóor leen 2-0.
Dóor leen 2-0, daan magam aller retour. Yaakaar naa ne kon bu ñëwee day bëri revanche par procuration. Waaye nag Sa Thiès mbër bu mag la, su fekkee ne tey loolu da koy bëri waale psychologiquement aussi, mën na ko porter préjudice, parce que ki muy bëreel c'est un lutteur très expérimenté muy Eumeu Sène. Kon yaakaar naa ne bu ñëwee dina am nu mu mën a aborder combat bi ba war ca mën a génn.
Revanche boobu nan ngeen koy waajalee? Revanche par procuration ngeen di jëlee, Sa Thiès day ñëw bëreel bëriwaaleel Balla Gaye wala?
Non, Sa Thiès dañoo bëre pour carrière am rek.
Carrière.
Balla Gaye def na li mu war a def. Làmb leen boole. Dëgg la, donte mu lu mu bëree bëgg pour moom kese dina xalaat loolu quoi.
Dëgg la.
Mais comme li Bokar wax, bu ko bëree waale mën na ko indi ay gàllankoor. Te xam na yàgg na si làmb tamit quoi. Te ñoom tamit lii mbër mu mag mu ne mbër mu ndaw la fiy jëlee quoi.
Sa Thiès, Eumeu Sène.
Sa Thiès Eumeu Sène nekk na lamb boo xam ne lamb bu neex la. Mais nag Sa Thiès.
Le 5 mai.
Le 5 mai la. Nag calcul la bañ a bëre tour bi. Bu bëree tour bi rek dina am lu ko naqari.
Lu ko naqari.
Waaw.
D'accord.
Waaw, moom na ñëw appliqué.
Appliqué.
Xamee Eumeu Sène mbër bu mag la. Moom itam xale la. Sa Thiès te moom lu muy bëri itam kii na, mais nag da calcul bu ñëwee rek na bëre bëre bañ a bëre tour. Parce que bu bëree daan na sama mag mbalaa kii mbër bu mag la rek mën na am lu ko naqari.
Yow Dial, Sa Thiès Eumeu Sène le 5 mai, koo faral?
Ah, xam nga nag man c'est la Pikine.
Waaw, bëgg na.
Ñoom ñu doon coopération rek. Sa Thiès sama kër départ yi doon entraînement. Waaw, yaa ngi dégg, 100 francs yi mu doon entraîné, 100 francs yi mu doon fay entraînement sax da ko daan të. Mais Da ko doon të.
100 francs bu mu doon fayee? Moom Sa Thiès.
Moom waaw, sama lonkoo la. Muy entraînement chaque jour sama biir kër.
Sa biir kër la.
Maa la wax loolu, sama saal.
Saal yaaw jaar.
Maa la wax loolu. Mais nag sant yàlla quoi, boobu ñoo bokkoon.
Te dana am problème 100 francs pour dugg foofu.
Waaw, mu soog di nekk booy. Ma teg ko si code nekk maa ngi yow bokk ay millions.
Mais yow ancien nga.
Ma ne ko ay millions ngay lekk.
Mais kii yow ancien gloire nga de.
Ñu dem géej ma koy teg si code.
Ku def 20 ans ci làmb kay.
Ma koy teg si code.
Waaw.
Moo tax du ñaaw quoi, sama diggante ma ak ñoom xam nañ ma xam. Naajement quoi.
Léegi yaa ko doon fayal 100 francs yi.
Non, maanaam sama nit la, sama boor la, xam ne comme ñoo bokkoon kon sama kër yooyu raa fa ay matin musculation.
Waaw.
Fa la débuté. Bu dee ba nga xam ne bëri naa ko Malick Niang. Kan waa waay yaa ngi nag Malick Niang 12 boobu mu yëkkati na table puissance may ma ko ne ma yow jël bi yóbbu sa kër. Kon kooku noonu fay na naa.
Waxal si micro bi.
Xam nga kon Salif man tamit dama koy ñaan yàlla mu am jàmm rek.
Waaw.
Kon lu ma amoon combat man ak commissaire mu àndaloon commissaire indi ko.
Waaw.
Man tamit dal coopération xam ne man. C'est Waaw, par exemple quoi, comme noonu quoi, xam ne rek man koo xam ne yaa xam ne si Pikine.
Bi yoon yaay andi Eumeu Sène. Dëgg la.
Man Pikine buy bëre ma ñaan yàlla mu am victoire. Waaye à part Pikine damay nekk def sama ñam ndax mbëri ku si defal communication bu ngoon yaa siy des.
Yaa siy des.
Moom daw na coopération, c'est que nag dama ko yàgg na wax ne boo gëmee sax da nga dégg ay millions ngay fay.
Ndeysaan.
Sa Thiès. Man nag maa ngi yow bokk ñoom mbëru million nga, man mbëru Ablaye Wade laa wasalaam point. Anam tey gère na boobu kon moom tamit bu góorgóorloo mën a am lu nekk.
Point barre.
Eumeu Sène moom champion la. Nekk dëgg nekk dëgg dëgg la roi des arènes. Kon moom man ñaan yàlla, ñaan naa yàlla c'est la Pikine, c'est la.
Noo gisee combat boobu bu ñu jaxasoo?
Non, combat la.
Rek.
Combat la quoi, ndaxte ko si communication ngoon ñu déggante yow nga am si gàcce wasalaam.
Wasalaam.
Pare naa si.
Donc mais jërëjëf.
Ñaan yàlla nag.
Waa
doom Pape Diop Bosom Ndiaga Thiam.
Ndiaga Thiam.
Non, day ñëw.
Mu yaa nga téye roi des arènes. Kooku moom a jaral may sacrifice si mbiru Pikine.
Ndiaga Thiam.
Kooku moom a jaral ma sacrifice ndax xam nga kooku moom a jaral ma sacrifice lépp lu ma am lu gannaaw yàlla Pikine mbooloo laa ko amee. Kon donc doom Pape Diop Bosom bu dee bëre bu naa jël sama bakkat bi teg ko si moom.
Dëgg la.
Wasalaam, ñi si des nag damay négocier rek wasalaam.
Donc loolu la ñu leen andiloon si revue de presse 100% lutte bi. Sans plus tarder, Boucar, damay dugal le grand champion Ndigal la Baye Fall.